Day delloo si xelam, xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la. Déedéet, xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu, dañuy dugg ci biir àdduna bi, fu ne la ñuy dem, ku ne la ñuy dajeel, xew-xew yi xew yu mësula xaw, yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon, baay yi xamuñu ko woon, dañ koy fekke. Te lii wëlbati nit ñi bari, seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay, mu gën a bari doole lool. Kon xale yi li ñuy def moo di di waxtaan ak ñoom, ndax ku am njabootu tey doo noppi de. Boo noppee rek, bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle, moom dana sonn waaye yow da nga jaaxle. Da ngay dëkkal ci noppam, di ko wax li koy lor, di ko xamal na mu koy lore, di seet ña muy àndal, di seet ña muy toogaaleel. Ndax mag mi sax ci boppam, bu fekkee ne day des lu mu jot lekk, nu ne la xolam di mel. Bu dee ku mu jot ànd ak yow, taqoog yow, lu jëf ju ne mën na koo def. Jullit bi day tànn béréb yi muy dem, di tànn ñi muy àndal, di tànn ñi muy taqool ak ñi muy xaritool, ndax fa innal muqaarin bil muqaarini yaqtadi, fa inna qarinan bil muqaarini yaqtadi. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa ne nit ki: ifal kul ma shi'ta tafal mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Lekkal lu la neex, waaye loo lekk rek ne la wér ne na mu mel la sa xol di mel ba ba ngay tàggoog moom. Bu fekkee ne lekk nga lu xaraam, doo ñaan ñu nangu ko, doo julli ñu nangu ko, te lu xaraam loolu fekk mu ngi ci sa biir, daf lay xiir ci moy, daf lay xiir ci sàggan, day tayyeel, daf lay tayyelloo jaamu Yàlla, feeg lu xaraam loolu nga ci sa biir. Bu fekkente ne itam yaa ngi tànn xarit di ànd ak moom, di taqoog moom, da ngay mujj mel ne moom, moom ngay doon rek. Mooy waxaale leen man shi'ta taxdu shaklahu, da ngay mujj nekk di meloom, melow nit kooka, meloom yi ci nekk moom yépp nekk ci yow. Ndax boo gisee ñuy wax sëriñ, sëriñ du lenn lu dul ki ngay roy, ki nga xam ne da ngay déglu ay waxam mu jëriñ la, nga gis ko sa xel dem ci Yàlla, mu di la ko faral a fàttali. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ak saaba yi, daf daan def fu mu toog ak ñoom di leen delloo sil ëllëg, di leen xamal ni nga xam ne sàggan ak tayel noonu lay taxee nit ki di ko ñàkk ëllëg. Bis bu ñu taxawee di peese ay jëfam, jëfam yu rafet day dal di néew loolu, ay bàkkaaram bari. Loolu tax ak saxaaba yi ni mu ci amee woon ñoo xam ne ñii seen àjjana daanaka dañ daan janloog moom it, teewul ñu xeeb li ñu daan def, ndax teew gi nga xam ne moom la yomal xiyaam di teew ci seen xol ba mel ne dañ koy gis, teew gi nga xam ne moom la suñu borom jàlla jalaaluhu di teewe ci seen xol ba mel ne dañoo janloog moom ko mu tiim leen ba lépp lu ñuy def Yàlla teew ci seen xel, teew gi nga xam ne moom la seen jëf lu ñu jàdd lu mu néew néew, ñu seet seen moroom yi ñu àndal nga xam ne defuñu ko ñoom, ñu ñee leen fexee def leneen loo xam ne dana tax ñu jot ñooñu, du ñu nangu kenn ku leen raw ci seen moroom yooyu. Loolu teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan dàggi fu mu toll di wax ak ñoom. Naka noonu kon ki nga xam ne aju na ci yow gannaaw yow.